Asalaamaaleykum chers internautes, yéen ñi taamu di seetaan seen leader bi, la chaîne de l'émergence, mu di Mindiss TV. Ñu ñëw tey ci seen beneen numéro émission Mindiss nay leer ci législatif yi. Tey na ñu fas yéene cee dalal doomu Sine, doomu Fatick, koo xam ne ni day entreprendre pour la réussite de Fatick, nekk jeune entrepreneur, nekk aussi tamit en même temps coordonnateur du mouvement Jàppal ma jàpp. Du kenn ku dul Birame Pathé Ndiaye. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Man maay Biram Pathé Ndiaye. Biram Pathé Ndiaye dëkk Fatick, di doomu Aliou Ndiaye ak Aminata Faye, dëkk fii ci dëkk bi. Jàng naa école, mais primaire laa yem. Bi ma jàngee primaire, dem dugg atelier menuiserie. Bi ma demee jàngi atelier menuiserie, jóge fa, xam ne métier mi, pour nga gën ci am xam-xam, il faut nga génn. Ma génn dem Diourbel. Bi ma demee Diourbel, ci chambre de métier Diourbel bi fa laa nekkoon, jàng fa sama métier, def fa 5 ans. Chambre de métier bi téyewaat ma fa, téye ma fa pour may former ay nit. Fa laa nekk, def naa fa presque 10 ans di former ay nit. Bi ma fa jógee, ma dugg Dakar. Bi ma duggee Dakar, sama xel nekk ci entrepreneuriat. Ma dem ci benn école bu ñuy wax Assafin, te mu nekk Grand Yoff. Bi ma fa demee, def fa 3 ans. Bi ma fa génnee, dem ci benn école bu ñuy benn entreprise, société bi ñuy wax Polyconsul Ingénierie. Foofu maa ngi fa nekkoon conducteur de travaux des bâtiments, ay salle de classe, ay école, ay foyer des jeunes. Donc loolu laa fa nekkoon. Fu nekk nag ci Sénégal laa doon dem. Bi ma fa jógee, ma créé sama entreprise bopp bi ñuy wax Alioune Ndiaye, tudde ko sama waajur bu góor. Donc bi ma créé entreprise bi, Yàlla def monsieur Sitor Ndour jot direction COUD. Jamono yooyu bi mu jotee direction COUD, ma œuvre fa. Moom aussi mu jàppale ma ci lu bëri, mu jàppale ma ci lu bëri. Donc jox ma fa ay marché. Bi ma joxee marché yi, ma démarré, jël sama bénéfice, dem jënd ci ay machines yu mag, créer sama entreprise. Man fi may waxee ak yow nii, bu ma ñibbi woon Dakar suba, damay dugg ci sama entreprise menuiserie liggéey. Bu marché ñëwee, maa ngi liggéey, bu ñëwul, maa ngi liggéey. Donc noonu laay œuvrer, dugg Patar Sine di fa gagné ay marché ci le maire Aliou Diallo, continuer aussi à Ngayokhème ba ci Demba Diouf. Donc loolu foo daal sama parcours loolu la quoi. Bi ma demee nag ba toll fi ma toll, ñibbisi Pël Nord complémentaire, parce que ñun suñu kër daral la ne, daral bii suñu kër foofu la ne. Bi ma ñibbee, bi ma amee kër Pël Nord complémentaire, nekk fa. Bi ma fa nekkee, gis politiciens yi di jaabante ci koñ bi, amuñu base. Boo ñëwee, jël ñaari nit dem ak ñoom, ñee ñaar dem fële, kenn dem ànd ak kële, juróom dem ànd ak kële. Ma xam ne lii du jëmale koñ bi kanam. Waa koñ bi ci lañ booloo ne nañu créer benn mouvement, jiital ma ci. Am naa expérience politique nag, amul lu ma deful ci politique. Jamono Ablaye Wade yëpp dama ko politique, mais bi Ablaye Wade daanoo, dama teg samay lenge, continuer aussi di gunge Sitor Ndour. Donc bi ma defee noonu, ñu créer mouvement bi, ma jiital ko, ñu jël samay recette di ci def, samay moyens, lu ma am ma def ko ci. Ah, xew bu am, ma jóg ànd ak sama gars yi, sama chargé de mission mu nga ne la Ibou Ndoye ak ñoom Ndeye Aïcha, ñoom Jokel, ñoom góor yi, gars yooyu yëpp. Waaw, ànd ak ñoom ñiy dem ci xew yi. Ku am xew koñ ba, ñu ñëw defal la. Ñu xool, ma ne leen nañ wër lamp yi, ñu xool quartier bi, lamp yi fi buur la yëpp, une quarantaine de lampes, ma ne leen nañ ko jënd, ñu changé. Mouvement bi foofu la départ. Bi mu fa jógee, ma jàppale groupement. Am na groupement yu ma fa ma jot a jàppale, je pense defal naa leen 50 chaises, jox leen 700 000 ak bâche. Donc foofu laa commencé départ. Ñu xam ne peut-être am nañ yaakaar ne kii, bu ñu ko jàppalee ci koñ bi, dina am doole bi mun a jàppale koñ bi. Donc looloo tax mouvement bi yegg si fu mu yegg si. Mouvement bi yàggul, amagul sax un an.
Ñu bëggoon a xam lan mooy sa xalaat ci Faticku démb ak tey.
Fatick démb ak tey, loolu jarul xalaat, jarul sax laaj, parce que yaakaar naa ne ku xam Fatick démb ak Fatick tey, nga xam ne Fatick am na changement. Ñun, depuis bañ amee premier ministre, ci la Fatick commencé am changement. Donc ñu bañ ko, ñu nangu ko, Fatick am na changement, am na changement bu rëy.
Ci sa xalaat yow?
Ci sama xalaat, parce que président Macky Sall mi dëkk fii ci dëkk bi, nekk un premier ministre, Yàlla dimbale ko muy exercer, di dem, di yor ay ndombo tànk, di dem ba nekk un président de la République, defar Fatick, def lu bëri Fatick, loo xamante ne ñu bëree ngi fii tey nekk ay responsable, dëkk fa ñu dëkk, defuñu ko. Macky Sall, Fatick a ko desel, waaye deselul waa Fatick. Defal na lu ne waa Fatick. Bi mujjee ñëw fii, dégg naa ne ci ay biir wax mu ne am na 52 nomination yu nekk Fatick, te ay doomu Fatick ñoo ci nekk, di ci jëruñu, di ci defaru, di defar dëkk bi. Donc président bu demee ba def loolu ci dëkk bi, waa Fatick a ko desel.
Kon ñi naan Fatick dafa sonn, Fatick am na plus de quatre, da nga ne 50 nomination, plus de 90 nomination, te ba tey mënuñ gis changement ci biir Fatick, ñooñu noonu lan nga leen di wax?
Waaw, bon, xam nga mbir bi moom nekk na loo xamante ne loo xool rek gis, loo xool nga gis. Am na responsable yu nekk Fatick, Macky jox leen ay ndombo tànk, ñu ngi defal Fatick waay, di wutal Fatick waay liggéey, di leen di dimbale, di leen di wutal ay financement. Waaye nag am na ñoo xam ne defuñu dara, loolu aussi dafa am. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, dañuy toog rek, jox leen ay ndombo tànk, ñu toog, defuñu dara. Mais ñi nga xamante ne Fatick Macky jox na leen ndombo tànk, ñu dëkk ci dëkk bi, di dimbale waa dëkk bi, vraiment gàcce njaalaam, franchement.
Ñu nekk ci pré campagne électo législative. Lan moo war a nekk taxawaayu Fatick ci campagne yi? Parce que gis nañ ne fii mooy fief, maanaam fii la président de la République soqeekoo, fii la jóge. Lan la waa Fatick war a mën a def ba président am fële majorité ci?
Jóg taxaw. Dañoo war a jóg taxaw, takku ba dëgër, jàkkaarloog opposition bi fi ne, xeexal président, président am majorité assemblée, mun a gouverner dëkk bi. Bu ñu deful loolu, defuñu lu leen war. Macky sunu doom la, dëkk ci dëkk bi, fii nekk fiefam, dañ ko war a jàppale. Loolooy seen taxawaay, te loolu noonu lañu war a taxawee. Ñoom ñëpp, ku ci nekk ngay responsable, ñàkk nga ñu jox la ndombo tànk, ñu ñàkk laa jox ndombo tànk, da nga war a taxaw xeexal Macky, Macky gagné li mu bëgg mu am ko.
Nga foog ne ci xeexal Macky boobu noonu warta mun a njëkkee ci responsable yi fi nekk, parce que gis nañ ne fan yi nii ci quartier yu bëri ñu ngi constaté ay brassard rouge, quartier yi ñu ngi takk, jeunes yi ñu ngi ñàkk. Nga foog ne loolu noonu warta mun a njëkkee ci responsable yi fi nekk?
Da ngay dëkk sa kër sax, ay brassard rouge di fa génn. Da ngay yor sa kër yow, ay brassard rouge di génn ci suuf, fépp mënul daj. Mais nañu waxtaan ak ñoom, nañu waxtaan ak ñoom, laaj leen lan mooy seen problème. Buñ ko waxee, responsable yi nekk Fatick yor ay ndombo tànk dem saafara loolu pour maanaam xale yi bàyyi brassard rouge ñuy takk, mun a jàppale président Macky Sall, mun ko votel. Ñoom ñëpp dañoo war a voter liste Benno Bokk Yaakaar.
Ban conseil nga am pour jox responsable yooyu noonu ak jeunes yooyu noonu nga xam ne ñoom dañoo frustré wu, vu que yow tu es parti de rien, te tey jii nii on touche du bois, macha Allah, yow ban conseil nga war a mën a jox jeunes yooyu noonu?
Waaw, conseil yi ma leen di jox mooy maanaam képp kuy jeune nga jàngi. Un jeune day am métier, dem ci école de formation yi, formé wu ba taxaw, ñëw toog. Bu ñu nee jógal liggéey, nga leen samay lijaasee ngi ne ñu wutal liggéey, nga dem liggéey. Donc c'est ça.
Buñ ñëwaatee ci sa parcours, gis nañ ne élection yi passé local bi, gis nañ la ci côté monsieur Sitor Ndour. Tey ci législative yi ñu gis la à côté de Matar Ba, te ci même mouvance présidentielle bi, ñoom ñaar ñëpp ci mouvance présidentielle bi lañ nekk. Lan moo indi loolu noonu?
Gis nga li indi loolu, Sitor fan la ne?
Mu ngi ci mouvance présidentielle bi.
Matar fan la ne?
Mu ngi ci mouvance présidentielle.
Mais quel est le problème?
Waaw, mais dafa bëgg mu leer ci Sénégalais yi, Fatick waay ñoo bëgg a xam lu leer lan moo en tant que Matar mu ngi ci mouvance bi, Sitor mu ngi ci mouvance bi, pourquoi pas nga lan moo tax nga jógee ci Sitor ñëw ci
Donc li tax jógewuma foofu, li tax loolu, li waral loolu, man dama la ne man moomuma sama bopp. Ci njëlbeen maa ngi la koy wax, dama la ne dama am quartier lëmm boo xam ne dañuy créer mouvement jiital ma. Bu ñu toogee, Matar seet si leen, Matar yàgg na maa woo. Peut-être Yàlla ci élection yi la Yàlla dogal ñu toog gisee waxtaan. Te Matar musuma toog ak moom nii, ah déedéet, pour ay huis clos yi, déedéet. Ñun ñëpp ñu toog, ma toog maag sama staff, Matar ñëw toog, lu wax ñun ñëpp ñuy dégg. Jour boobu laa njëkk a toog ak Matar. Bu ñëwee waxtaan ak mouvement bi, mouvement bi d'accord, dañ koy jàppale. Lu ma ci man?
Waaw, mais kon.
Mais lan laa ci man, toi aussi?
Kon ba léegi mën nañ ne yaa ngi ci Sitor Ndour.
Actuellement fi ma nekk nii, ragal féete day wàññi wërsëg. Maa ngi ci Matar Ba.
Yaa ngi ci Matar Ba. Waaw, loolu moo war a leer ci nopp Sénégalais.
Non, maa ngi ci Matar.
Yaa ngi ci Waaw.
Bu fekkee da nga bëgg mu leer. Fi ñu toll nii, fi période bi ñu toll nii, maa ngi ci Matar.
Yaa ngi ci Matar Ba. Ñu gis ne président soxla na fële na le nu mu tudd majorité fële ca Assemblée nationale. Ñu gis ne opposition bi ñu ngi am ampleur, di gën di ñëw. Lan moo war a nekk langage yu, maanaam lan la responsable yi nekk fii nii au niveau de Fatick war a mun a taxawee, taxawoo ko jeunes yi, ba buñ demee ca jour scrutin yi, jour 31 juillet, ñu bañ a am benn féewale, benn problème, ba président am fële majorité ca assemblée?
Dugg ci kër yi comme ni ñuy def ba seeti mouvement M2J, noonu lañu war a def ba seeti ñëpp, fédéré ñëpp, dugal ñëpp ci mbir mi, ñu voté le président de la République. Loolu kese la.
Loolu kese stratégie.
C'est ça. Dañu war a jóg wax ak nit ñi. Bu ñu toog bala ñu toppal meeting yi nii, non, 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 dañu war a def porte à porte, dugg ci kër yi, wax ak mag ñi, wax ak ndaw ñi. Bul xeeb kenn, wax ak ñëpp. Bu ko defee, gars yi dañuy voter massivement, président am fii ndam loo xamante ne mosu ko fi am. Loolu kese la. Nañu wàññi meeting yi, nañu dugg ci kër yi, wax ak nit ñi. Donc c'est ça.
Ñu gis ne yow jeune entrepreneur nga, yow yaa créé sa entreprise bopp, nekk ci benn quartier di ca œuvre sociale. Ñu gis ne depuis président nekk fële ca palais ba ba tey gisuñ, ñu ngi gis jeunes yi Jakarta kese la ñuy utiliser. Gisuñ benn industrie boo xam ne nii taxaw na fii ci Fatick. Amoon na biscuit du Sine et tout, te gisatuñ fi dara loo xam ne nii lu wàllu industriel la pour jeunes yi. Lan mooy sa xalaat si loolu?
Gis nga li nga wax noonu. Gis nga jeune Fatick yi, fu ñu taxaw fëgg bunt, ñu ubbil leen. Même pas Fatick, ci Sénégal laa la wax. Ci Sénégal, jeune Fatick yi, fu ñu fëgg ubbi, ñu ubbil leen seen bunt yi. Mais ñu bëgg a liggéey, ñu ngi liggéey. Peut-être nag affaire bi dafa mënul daj, te de fur et à mesure ñuy dem di dem di dem, day dem ba daj. Mais c'est ça.
Ñu bëggoon a xam lan moo war a nekk rôle député département bi fële ca assemblée une fois réélu.
Di déglu nit ñi rek, li xew ci kër yi ak dëkk yi, li xew ci kër yi ak village yi ak communes yi, ñuy dem yóbbu ko assemblée. Lépp lu métti Fatick waay, surtout député bi dëkk Fatick, problème bu fi am mu yóbbu ko assemblée, waxtaane ko fa, problème yi aajo yi faju.
Lan la jeunesse fatickoise bi mën a xaar ci yow en tant que jeune entrepreneur et jeune leader politique?
Li ñuy xaar ci man fi mu nekk nii, li ñu war a mën a xaar ci man.
Waaw, li ñu war a mën a xaar ci
Lu ne.
Comme?
Loo xalaat rek.
Loo xalaat comme?
Gis nga fi ma toll nii, Fatick amul lu ma leen yéenewul. Man yor ma ndombo tànk de, yor ma ndombo tànk, musuma bénéficier wu dara ci état bi. Sama liggéey bopp laa yor, di ci œuvre, di ci am samay recette, di ci jàppale Fatick waaye. Donc c'est ça. Nu muy gën di yaatoo nag, nu muy gën di yaatoo, muy gën di yaatu rek, dinaa dem ba daj Fatick. Donc c'est ça.
Ñu gis ne politiciens yi, ñu ñëw ci ñoom toujours, chaque campagne dañuy génn def promesse jeunesse bi, bu campagne jeexee ñu fàtte leen. Lan mooy sa xalaat ci loolu noonu? Nga foog ne jeunes yi dinañ continuer toujours di am confiance ci ñoom?
Non, c'est que nag gis nga loolu ak i jeune am. Gis nga un jeune, dama la ne jeune warul xaar dara ci politique. Jeune balaa moo xaar dara ci politique, day fekk mu mënal boppam.
Nit da ngay jéem a jàng li ma la wax léegi, da ngay jàng école mala nga jàngi métier, manal sa bopp. Parce que aussi boo toogee ne politicien bi laa yaakaar pour mu defal ma lii ak lii ak lii, du dem. Man fi ma toog nii, kan laa yaakaar? Wax ma. Man fi ma toog nii di wax ak yow nii, kan laa yaakaar ci politique bu Fatick, politique bu responsable Fatick yi? Yaakaaruma ci kenn, amul kenn ku ma ci yaakaar. Te su ma yoruloon mbooloo, mbooloo bu ñu ma jiitaloon sax, mënoon naa toog croiser les bras ba ñu yëngu Fatick. Parce que xoolal, ci département bi laa doon œuvrer. Boo demee arrondissement Niakhar, Ngayokhème, Patar, ñun ñëpp xam nañ ma fa lañ ma gën a xamee sax ni fii.
Kon daal jeunes yi dañu war a mën a jël exemple ci sa genre gi, di jéem a entreprendre seen bopp, mënal seen bopp ba bañ a yaakaar dara ci autorité.
Voilà, parce que nit ki moom, soo ko bëggee topp di ko topp, defoo dara lu dul toog croiser les bras di ko topp. Mais bu la nee fan laa lay yóbbu, nga ne ko foo ma yóbbu, moom xamul fan la la war a mën a yóbbu, mais problème day am.
Ñu ñëw ci res tout à l'heure, gis nañ ne équipe Sénégal bi dafa def fële razzia ca Rabat. Ñu gis ne ministre sport bi Fatickois la, doomu Siin la. Lan mooy sa xalaat, ban appréciation nga am ci loolu?
Di ko ñaanal rek, di ko ñaanal mu gën a am ay ndam, indi ñu coupe du monde. Loolu laa koy ñaanal. Moo fi def résultat, moo ñu indi coupe d'Afrique. Kan moo fi mos a indi coupe d'Afrique? Personne. Matar Ba moo fi indi coupe d'Afrique, c'est le seul. Donc dañ koy ñaanal ndam bi gën a yokk, c'est ça.
Ban appel ngay lancé jeunesse fatickoise pour au soir du 31 juillet?
Ñu dem voter.
Président mun a am majorité fële ci assemblée.
Ñu dem voter, nañu bàyyi lépp mu sedd. Képp kuy takk brassard rouge dëkk Fatick, képp kuy takku brassard rouge dëkk Fatick, teg ko ci suuf ba élection yi jeex. Nañu dem voter, voter le président de la République, parce que moom moo soxla te fii la dëkk, ci dëkk bi, dëkk ak ñun. Donc nañu dem voter ko mu am majorité à l'Assemblée nationale. Bu ñu deful loolu, defuñu lu leen war. Loolu maa ko wax.
Ñu bàyyi la nga tàggoo, monsieur Ndiaye.
Ah, jërëjëf, maa ngi leen di remercier yéen waa Mindiss TV, di féliciter le PDG, directeur général Ousmane Diouf, maa ngi koy féliciter vraiment. Yow aussi di la ñaanal sa émission bi ngay def nii, yal na la Yàlla dimbali nga gën di def ay émission. Donc c'est ça, di ñaanal aussi caméraman yi ak photographe yeeg yëpp, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal.
Amiin.
Yal na leen Yàlla defal jàmm daal.
Amiin.
Donc c'est ça.
Chers internautes, c'était tout pour votre émission Mindiss Nay Leer. Di gërëm bu baax, di sant invité bi pour sa disponibilité, di sant di gërëm caméraman yi nga xam ne nii les hommes de l'ombre, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Di sant di gërëm aussi notre PDG, monsieur Ousmane Ndour Gadio, ki nga xam ne nii chaque jour day taxaw pour loo xam ne nii dafay baaxal émission yi, loo xam ne nii day jëmal Mindiss TV ca kanam. Di leen jox dox daje ba beneen ci beneen numéro Mindiss Nay Leer, incha Allah.